Jot na ba toftal 30 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru marax yi ak ponk yi ci gën a fës: Joseph Koto mi wuy ji boromam ba fi nekkoon ay jamono doom football kat doomu Sénégal, yor na itam équipe nationale bi, daan yëngatu ci wàllum football. Ñëwi daal malaise moo ko yóbbu Barzak. Daañu ñëwaat ci biir xibaar yi ak gis-gisu ku ci mel ne doyen Abdoulaye Diaw. Ñu dellu soit ci ay jaar-jaaram ba bis bi ko borom bi subhanahu wa taala woowee mu delluwaat wuy jikko. Ñu wax itam ci leneen muy ubbite l'école. Xam ngeen ne tey ci alxamis ji daara yu bëri gune ya dem nañu jàngi, fu ca mel ni lycée bu Wakam, waaye itam école primaire bu Wakam 6. Gune ya yegsi nañu ànd ak seeni wayjur, ñenn ña nekk ci ay inscription mbindu mi, ñeneen ña itam di lijjanti ay kayit. Lu ci mën a am, Fatimata Touré ak Amadou Ba doxantu nañu fa. Jëwriñ bi ñu dénk itam wàllu njàng mi di Mamadou Talla doxantu na ca CM bu Aan. Xam ngeen ne daaw ba école di tëj am na lu fa xewoon, muy gune ya jëloon seeni kay di sànni ak lu ni mel. Gune yooyee baalu nañu ca kanamu seeni jàngalekat. Jëwriñ ji ne jéggal nañu leen ba noppi itam ne daal daanu fexe ba amal ay waxtaan yu am solo te yaa ngir njàng mi gën a ñoŋ. Moom ubbiteg l'école gi itam foofee ci diwaanu Kédougou, gis nañu ne daal ñu bëri matale wuñu ko, ndax salle de classe gis ngeen ko noonu, daanaka wéet la def, ba tax na jàngalekat yi di sàkku rek ci wayjur yi ñu bàyyi gune yi ñu ñëw ci daara yi jàng si. Feneen fu tijji muy pencum ndawi réew ma, ñoom nag daanaka bureau ba fa nekkoon moom la ñu fa tegaat ña ñu dàbbali gi. Li ko waral mooy at mi leen dese dañu ko bëgg liggéey te dañoo tàmbali woon mbir yoo xam ne jeexagut. Ñoom pencum ndaw réew mi itam daanu dajaloo muy bureau bi altine ja jinu dëkkmal bu 11 waxtu jotee ngir xool naka la ñuy def ba muri malaanum kiirlaay ñaar ci ñoom, Mamadou Sall la ak Boubacar Biaye. Xam ngeen ne li ko wundu muy coowal passeport diplomatique yi ñu leen di tudd, daañ ci ñëwaat fii ak ay bés bi nu dëkkmal ci kattanu borom bi. Daañu waxtaanee lu jëm ci wàllum littérature ak caada. Tey nag Ibou Diouf def na taxaw seetlu ci ab téere ñu dippee ko Calèche d'une demoiselle. Loolu nag Tabara Ñang moo ko bind, mu dellu siwaat rek daal ci ay mbir yu am solo ci ak dundam, waaye itam soxna yi seen ab nekkin, rawatina ci bërëbu liggéeyukaay yi. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taax yi lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Rafetloo ci ànd bi ak kóolute bi ci télévision Futurs Médias. Xibaar yi marax yi, mbokk yi, dañu koy tijjee aku tiis. Joseph Koto dëddu na, moom mi nekkoon entraîneur waaye itam nekkoon ab football kat. Ñu ne malaise moo ko yóbbu ci 61 atam. Moom Joseph Koto mu mel ni daal jaar-jaaram ci wàllum football bëri na lu ci mën a am. Tey jii la wuy ji boroomam. Ibrahima Kane dina ci dellusiwaat ci biir xibaar yi. Bokk na ca sax ñenn ñu laaj ñu wax ci Joseph Koto ak jaar-jaaram. Doyen Abdoulaye Diaw dellusiwaat na ci, mu ne doomu Sénégal bu bëggoon réewam, waaye itam daan yëngatu ci lu jëm ci wàllum tàggat yaram di football, bëgg ko lool. Moom Abdoulaye Diaw ne mbetteel la àndal ba mu déggee ni doomu Sénégal bi jaaroon ay jamono Jeanne d'Arc bu Ndakaaru ba ci équipe nationale. Ñu teewlu kàddu yi, Abi Faye ak Younous Diatta ñoo ko taataan.
Bi ma yëgee tout à l'heure génnu àddina Joseph Koto, li génn ci man dellu seegul. Li génn ci man bi ma yëgee ni Koto nelaw na, dellu seegul. Ma ni jàmbaar nelaw na. Koto, xam naa que en tant que footballeur, xam naa aussi nit ki footballeur, gis naa que dans l'équipe junior du Sénégal, moom Joseph Koto, Yàlla teral ko mu bokk ci génération footballeur sénégalais yi mel ne que dañu jëlee l'équipe nationale en deuxième division indi ko ci élite africaine bi. Parce que jamono Koto ak i génération dañu toog juróom-ñeenti Coupe d'Afrique yu ñu demul ci diggante 1968 ak 86. Koto bokk ci génération Caire 86 boobu ñuy wax, ànd ceeg ñoom Amadou Diop xaritam, ànd ceeg ñoom Jules Bocandé, ñoom Cheikh Seck, ànd ci ak ñoom Oumar Gueye Sène ak Racine Kane ak ñoomin Pape Fall. Moom Koto ànd na ak footballu Sénégal ak Jeanne d'Arc ci lu bare bare bare.
Mu nekk fi entraîneur national, xamoon naa dana ko nekk ndax xeer bi mu musa affiché ci footballu Sénégal ak bu Jeanne d'Arc de Dakar. Bi fi nekkee entraîneur national, je me souviens, il a été maladroitement limogé. Performance yi mu def ak catégorie inférieure, yàgg na di ànd ak football bi, yàgg na di ànd ak ay footballeurs, autant Jeanne d'Arc que équipe nationale, di ci réaliser ay performances yu bare bare.
Aywa, ñu wax ci leneen muy tijjiteg l'école gi. Xam ngeen ne itam tey jii ci alxames ji la gune yu bëri dem ca ndongo ya fii ci Wakaam, la ko dalee ca lycée ba ba ca école primaire di Wakaam 6. Ndongo ya ñëw nañu ànd ak seeni wayjur, ñenn ñenn ca lijjanti kayit, ñeneen ña nekk ca inscription ya. Lu ci mën a am, dañ ci ànd ak Fatimata Touré ak Amadou Ba.
Bi nii ñoo ngi nii toog tey ci rentrée bi di inscrire.
Rentrée moom, franchement dama yàkkamte école tijji ba ma commencé jàng bi. Waaw, oui, inscrire naa ba pare.
Rentrée bi maa ngi koy dundee lu neex la daal si man, de retrouver tous mes amis et mes enseignants aussi. Classe d'examen bi daal, ñëpp xam nañu yombul, ne daal jàng rek la laaj.
Seeni wayjur ñëw ànd ak ñoom. Bu ñu sukkandikoo ci seeni kàddu, dañoo jàpp ni rek même bu fekkee ni sax reprise bi doon na li nga xam ni amul benn jafe-jafe, wante nag seen xel dalul dara ndax saa su nekk grève yi nga xam ne enseignants yi ñu ngi koy def.
Il faut de temps en temps nga dem xool xale ci lan nag. Man kii fu muy jàng, seen enseignant bu mu commencé CI ba CM2 yëpp laa yor seen numéro. Ñuy góorgóorlu rek vraiment jàppale xale yi. Waaw, yëpp musul jékki-jékki rek mu sotti benn benn fan.
Ñi
Enseignants yëpp ñëw nañ, personnel mairie bi, ñi nga xamante ne femme de charge yi, surveillante yi, ñëpp ñëw nañu, ñu ngi sur place. Donc sant Yàlla, ubbi nañ ci jàmm, alhamdulilah.
Bay nañ école bi, nettoyé nañ, raxas nañ salle des classes yi, defar nañ table banc yi, lépp yemb na. Waaw, instant bi xale yi la ñuy xaar.
Toll ci 4 millions élèves, ñoom nag dinañ rek daal di dem ca classe ya ci année 2021 2022 bi. Saa su nekk nag année scolaire, ñu gis ni nag grève professeurs yi da koy rek daal di perturbé. Moo tax parents yi ak élèves yi ñoom ñëpp di ñaan état bi ñu daal di respecté lépp lu nga xam ne engagement la jëm ci protocole d'accord bi. Bu ko defee année bi doon année bu dal ci jàmm.
Fatimata Touré, dañuy des ba tey ci tijjiteg l'école gi. Bu ñu jógee Wakaam, ñu doxantu ba Hann, ca CM bu Hann. Foofee jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng mi di Mamadou Talla dem na fa, waaye itam ndongo yi nga xam ne daal ñoo fa amaloon loo xam ne ñëpp ñaawlu woon nañ ko, muy daaw bi école di tëj, jël seeni kaye xotti sànni ak yuuxu, taxaw na nu jéggalu. Jëwriñ ji ne jéggal na leen ba noppi itam ne duñ ca yam, faaw ñuy gisee ka waxtaan ngir njàng mi gën a ñoŋ. Mamadou Fall lañ ci àndal ci gëstu bi ak Pape Sangone Mbaye.
Ay pancarte yu njëkkati ngir rëcc kon jëf ji ñu jëfoon gannaaw ba ñuy tëj classe yi. Élèves yu CEM yu Hann Bel-Air yi ñoom nag jéggulu nañu ci kanamu jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàngale mi, ba noppi dig ñi daañu jàng ci yar waaye itam ci assiduité.
Le 14 juillet 2021, jour bi nga xamante ne si lañ xotti suñu cahier, yàq suñu classe, dëggati suñu blouse. Xam nañ bu baax li ñu def te xam nañ ne lu baaxul, te ñu ngi jéggalu bu baax si li fi xewoon, te ñu ngi leen di wax ne que ni du mës a amaat.
Mu nekk taxawaay goo xamante ni jëwriñ ji di Mamadou Talla moom neex na ko lool. Jëwriñ ji jàpp ni CEM bi ci boppam exemple la.
Ni ñu gisee école bi, ni ñu gisee mobilisation bi, parents yi ñëw ñu defar seen tànk, élèves yi ñëw génne ay messages yu am solo, ay messages yoo xam ne citoyenneté lay dem. Comme xamoon ngeen am na lu fi xewoon daaw, inspecteur d'académie ak principal bi ñu jël ay décisions yu am solo. Élèves yi ñëw tey excusé wu à toute la communauté. Loolu moo tax ñu ñëw xool. En tout cas gis nañ fi une école bu set, école bu baax. Di remercier nag vraiment la fanfare. Xam nga suñu waxee citoyenneté, di lever ay couleurs, di defar suñu hymne national, foofu la commencé.
Ministre bi yokku na ci ñi mboolem ñi ŋànk li nga xam te ni moo di jàngale bi, ñu ngi waxtaan rek ngir xool nees la ñuy def rek ba am at mu dal ngir njàng mi gën a ñoŋ.
Les syndicats réclament le redémarrage du monitoring qui est effectif, qui a redémarré. Donc nous avons fait notre première réunion de monitoring avant-hier.
Syndicat yi ñu ngi laaj ñuy waxtaan ak ñoom.
Le ministre aussi de l'économie et des finances et le ministre du Travail a rencontré les syndicats.
Monitoring bi ñu ngi koy réglé 3 weer gu ne nag ñu ngi am ak ñoom ay waxtaan.
Courant mois novembre, la fonction publique et l'éducation nationale, donc tous les 3 mois, il y aura une réunion pour la prise en tout cas en compte de ce qui était dans les accords, pour évaluer, voir ce qui est fait et ce qui est en train d'être fait et où est-ce que nous avons des problèmes pour pouvoir les lever.
Loolee niñ ci bëgg moo di fexe ba ñu am année scolaire bu dal.
Li nga xam te ni moom la ñu duppee traditionnelle rentrée des classes, nga xam te ni rek kon waa ministère de l'éducation ñoo koy amal, ñu ngi ko door kon niki ca Ngor laataa ñu koy tëj nag ca Mbaaw. Ñoom ñu nemmeeku ñu daal jamono ji ibbite école bi lépp jaar na ci yoon.
Modou Fall, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Jubali ca Kédougou, foofee itam gis nañu ne école tijji na fa, waaye la ñu nimmeeku mooy salle de classe ya daanaka ñu ñëwoon ci limu ndongo bariwul. Jàngalekat yi xëy nañu dem, gisuñu gune yi, ba tax na gouverneur ma ngay sàkku ci wayjur yi nga la ñu bàyyi gune yi ñu ñëw tàmbali njàng mi, ndax njàng mi door na te bëgg nañu fii ak altine bi ñu dëgmal gune yi dellusiwaat ca salle de classe yi. Ci diwaanu Kédougou, ka fa toogal Télévision Futurs Médias, Ibrahima Diabakhate lay wuyoo.
Ubbite école bi xaajagul door ci yeneen diwaan yi fii ci région bu Kédougou, même su fekkante ne jàngalekat yi ñi si bëri xëy nañu tey, waaye élèves yi xaajaguñu ñëw, rawatina nag élèves ñi nga xam ne ñoo nekk ci collège yi ak fële ci lycée Massiré Ba fi nga xam ne benn élève xëy sewul tey ci bés bu njëkk ci ubbite école bi.
Seetlu nañ ne am na foo xam ne xale yi ñëwuñu, parce que aussi dañu nekk ci zone boo xam ne xëy na am na li ñuy wax liggéeyu àll beeg tool yeeg yooyu, ba nga xamante ni xale yi xëy na duñ gaaw a ñëw ci. Mais li wër te wër mooy tey la ñu tàmbali, muy alxames, suba la àjjuma. Diggante week-end bi buñ ko ci yokkee woon, mën nañ yaakaar ni parents yi dañ mën a waajal xale yi bañ dem altine ci école yi. Te leer nañ ne buñ demee altine ci école yi, dañ fekk xale yëpp teew ba li nga xamante ni bëgg nañ ko ñu am ko. Terewul nag li ñuy wax ubbi tey jàng tey am nañ ko ci yenn école yi ñu xool tey am na fa. Te loolu lu ñuy jëmmal la. Du ñu ne day nekk tey, dañ koy bëgg tey mu nekk tey, waaye dañu bëgg rek gunge ko ba nga xamante ne bu ñu demee fii ak 2 ans, 3 ans, 4 ans, mu nekk lu nit ñi miin, ba nga xam ne bis bi ñuy ubbi, bis boobu la ñëpp di jàng. Te loolu dañ ciy gunge autorité académique yi ba nga xamante ne loolu dina taxaw bu soobee Yàlla.
Feneen ci département Salémata ak Saraya, fu mu nekk nii ñu ngi amal ak campagne de sensibilisation bu métti ci parents d'élèves yi pour ñu mën a bàyyi gone yi ñu ñëw jàng si fii balaa semaine prochaine.
Ibrahima Jabaxate, bu nu jugee ci daara yàgg gone yi, ñu dem ci jàngalekat yi ak seen ak kuréel wala boog benn ci kuréel yi muy CUSEMS. Ñoom ñu nekk ci daara yooyu, jàngalekat yi ne ñu daal fi mu ne nii dafa mel ne dañoo tàmbali ndax am lu leen metti. Bokk na ci nag la ko waral ne ñu lu jëm ci accord yi nu xaatimoon, maanaam ñàkk déggoo gi ba tey am na ba noppi itam gis-gisu jëwriñ bi xalaate wun noonu. Ndaje mi ñu woon taskatu xibaar yi ñu wuy jiloon di Fatou Bintou Konté, ànd ci ak Mohamed Sow Dieng.
Tey la école tijji, cadre unitaire syndical des enseignants du moyen secondaire mi di CUSEMS nag fas yéene soobu waat ci xeex mile. Moom syndicat d'enseignants boobee, ajuma ji muy ëllëg dana déposé li nga xam ne moom moo di préavis de grève.
Ci élection, contexte bi contexte bu difficile la. Lu ñuy xaar ci nguur gi, lépp loo xam ne digaale ne ko ak jàngalekat yi, na ko def. En tout cas ñun déposé nañ suñu préavis, pare nañu, jàngalekat yi mobilisé wuñu, mobilisé nañu. Buñ ko deful, lépp lu am engagement yi ñu respecté ko, lépp lu am ci yëngu-yëngu ci école bi, lu yàqu ci école bi, ñoom ñooy responsable.
Waa CUSEMS ñoom dañoo jàpp ni fi mu toll nii gouvernement bi dafa bëgg a nax opinion bi ci li muy wax relance du monitoring des accords yi nga xam ne signé nañ ko ba pare.
Il faut que sénégalais yi xam ni jàngalekat yi seen wareef lépp def nañ ko. 2 at ñu toog kenn dégguñu, grève ñu, lu ñu neex ak lu ñu naqari kenn xamu ko. Ñu nekk ci école bi am ay résultats. Nguur gi xaar ba mu des une semaine, mu ne day woote monitoring. Ñu ne ko monitoring boobu wees na. Lu ñuy xaar tey mooy nga def ay actes yu concret, ndax toog nañu 3 at ak 6 weer du ñu signé accord yi ba tey. Accord bu ñu ko signé day jeexal grève, day jeexal conflit, waaye Sénégal boo signé accord, xeex bi foofu lay tàmbalee, ndax nguur gi lu ko jinde du ko def.
Abdoulaye Ndoye ak i naataangoom dañoo jàpp ni ngir système bi nag mën a stable, faaw nag li nga xam ne moom moo jëm ci peyorum njàngalekat yi mu am ab tollukaay.
Joxe baaxul, yamale amul, salaire yi ñu utee dafa jéggi dayo, nañ ko xoolaat, corriger ko. Président d'accord ci, waaye ba tey waxuñu ci dara. Te Burkina Faso réglé na problème boobu. Loolu mënatul a continuer, ndax tey Sénégal bu ñu ne dañuy wàññi salaire, du ñu ne dañuy wàññi salaire yu ñuy bàyyi ñii, dañu naan nañ ñëpp nañu wàññi seen salaire. Kon nag tey jii Sénégal bu amee tolloo fii mu am ay jafe-jafe ci payoor yi, système de rémunération dañ ko waraat xoolaat, corriger iniquité yi.
Kooku c'est une revendication fondamentale pour les enseignants.
Fatou Bintou Konté, ñu koy sant di ko gërëm. Ñu wax ci leneen, mbokk yi, muy lu jëm ci pencum ndawi réew ma. Xam ngeen ne ñoom it tijjite ga tey jii la, waaye daanaka coppite amul ci ñenu fa tegoon, ndax ñi nga xam ne ñoo jiite groupe parlementaire yi, moo xam ñi nekk ci kujje gi ak moo xam ñi faral nguur gi, kenn ku ne teg nañ la sa place, muy ay Meru Ñing ak Cheikh Mbacké. Ñoom ñaar ñëpp itam wax nañu addu ci laaj bu leen Alxasan ak Jaafara ba laaj ne la ko waral mooy danoo tàmbali liggéey te bëgg ko àggale, moo tax kenn ku ne lañ la dénkoon ñu dénkaat la ko. Ñu teewlu gëstu bi.
Ñaanal njobootam ñu mën.
Woote yi lépp jaar yoon, amul leen li nga xamante ni gis nañ ko ci rëq-rëq. Amul benn changement itam bu ñu nemmeeku ci bureau bu yees bu Assemblée nationale. Daanaka ñi fa nekkoon daaw ñoom lañ tabaat niki ren. Président groupe yi ñoo des, muy groupe bu fare ci kujje gi ak ñi nga xamante ni ñoo fare ci nguur gi. Mu mel ni kon ñoom dañu tànn wéyal li nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi koy doxal.
Xam ngeen ni mandat député yi benn at moo ci des, kii mooy dernière session. Kon nag gisuñu fi lu jar di ko soppi, d'autant plus que liggéey bi nga xamee ñi ngi ko doon def, ñoo ngi ko doon def di ko amal ci anam yu baax, di ko amal ci anam yu rafet. Président groupe yi dañ leen reconduire, président bureau bi dañ leen reconduire.
Loolu bettu ma woon, ndax li tax bettu ma mooy dañu nekk ci jamono boo xam ne élection day bëgg a ñëw, ba tax na jàppoon naa ne ay changement yu bari du am ci groupe yi, ndax nun ñi sunu groupe ni mu demee woon rek noonu lañ ko tëralee woon, amul benn changement. Mais aussi loolu it laa gis ci majorité bi ne noonu lañ doxalee.
Commission yi itam naka noonu, amul benn coppite bi ci am. Assemblée nationale kon boog tàmbali ay activité am. Lu toll ci 121 ci ay député ñoo fi teew ci session unique ordinaire 2021 2022.
Assane ak Jaafara Ba, ñu desandi ak yéen. Altine bi nu dëgmal, bureau bu pencum ndawi réew ma, bu 11 waxtu jotee ci kattanu Yàlla, daañu daje waxtaan naka la ñuy def ba yëkkati am déet mbalaanu kiirlaay ñaax ci ñoom. Mamadou Sall ak Boubacar Biaye lañ leen di tuddee, muy lu bari jamono ji mbiram passeport diplomatique.
Je puis vous dire que la demande de levée de l'immunité parlementaire.
Ci lu soxal demande bi aju ci muri malaanu kirlaayu ñaari député yi, Assemblée nationale dina ci taxaw mu dëppoo nag ak suñu constitution ak règlement intérieur bu Assemblée nationale. Man dinaa ci taxaw ba procédure yépp ñu respecté ko bu baax a baax. Altine bu 11h jotee, Assemblée nationale dina réuniru ngir tàmbali lu aju ci procédure googu. Ma leen di xamal ne muy président Assemblée nationale, naka noonu beneen président bu bépp kuréel ci parlement bi, mënuñu créer ay dossier yu aju ci muri malaanu kirlaayu député. Kon na leer, Assemblée nationale mënu la nekk responsable bu fekkee député bi dafa def naka sudul noonu ca këram, wala sax bu fekkee nekkul ci session wala réunion. Lu ni mel nag dama ko doon wax rek ngir gën a leeral, naka noonu itam ñu gën a aar institution bii di Assemblée nationale.
Pas dans un esprit polémique, mais pour protéger l'institution parlementaire.
Aywa, ñu wax itam ci leneen, muy mbiram Guy Marius Sagna. Xam ngeen ne 3 weer lañ ko jàpp ba noppi du ko tëdd, maanaam 3 weer ak sursis. 3 weer yooyu ñu ko tëye daal du ko tëdd. Moom Guy Marius Sagna kon dellu na këram gannaaw ba nu ko tëyee ab diir ca kaso ba. Ay avocat di ñu koy layool ne mbir mi duñu ko bàyyi noonu, ndax ñoom ba nu koy atte dañoo jàppoon ne rek dañu koy bàyyi mu dem te duñu ko toppee dara. Ñu teewlu kenn ci ñoom, maître Moussa Sarr ak Fat Bintou Konté ak Mohamed Dieng.
255 dafa ne pour que nga mën a wax ne ni dafa def diffusion de fausse nouvelle, il faudrait que mu wax xibaar boo xam ne du dëgg, boole ci mu teg ko ci ndodd lu ñuy wax institution. Poste bi Guy Marius Sagna def du nouvelle, dafa joxe gis-gisam ci loo xam ne daf ko dund. Ñaar, gendarmerie, boo xoolee constitution article 6 ak la loi de 1974 sur la gendarmerie article premier, gendarmerie du institution, gendarmerie force la, donc corps la. Donc kon que institution la loi bi wax, et la loi pénale est d'interprétation restrictive, donc mënuñ ko topp pour loolu. Moo tax ñuy def appel sur le principe, mais ñu ngi rafetlu ñibbi bi nga xam ne dina ko ñibbi këram tey.
Ñu wax itam ci leneen, muy Youssou Ndour, ñu tabb ko ambassadeur bu juróom-ñeenteelu ndaje mu soxal jëm ci wàllum ndox, àddina wërngal këpp di ko amal, ñu dippee ko Forum mondial de l'eau, muy am ci Ndakaaru atum 2022. Tey ji ci suba nag la ñu xamle bi la xibaar. Ña ñu nga ña ñu dénk, ngeen baal ma, liggéey bi ñoo ko xamle ci ndaje mu nu amaloon ca Diamniadio, di centre international ba nu dippee président Abdou Diouf. Moom Youssou Ndour, ci visioconférence, maanaam teewul jumtukaayu xarala yi, wax na daal rek ne 2022 moomu daañ ci taxaw taxawaay bu am solo, ndax ne ndox ku ko amul ci sa dund dina metti lool. Ndaje moomu nag daal ñu ne mooy ñaareel bi yoon, te itam am na solo ndax dina tax ba ñu taxawal ab programme bu mucc ayib mu jëm ci mbir moomee di am fii ci Ndakaaru te àddina bi di ko amal, jagleel ko lu jëm ci wàllum ndox bi, mooy juróom-ñeenteel bi yoon. Aywa, ñu dem fële ca réewum Dubaï, fekki fa Émirat, ngeen baal ma, Émirats arabes unis, ca Dubaï, exposition ba ñu fay amal. Loolu nag tey jii Sénégal la ñu jagleel bis bile, mooy journée dédiée au Sénégal. Tey nag pavillon bi, président Macky Sall moo ko daloo, ñu waxtaande fa ay mbir yu am solo yoo xam ne daal dina tax ba lu jëm ci wàllum njënd ak jaay ak koom gën a ñoŋ. Sara Cissé ak Amza Diallo ñoo ñu teewal foofee ca Dubaï.
Fii ci Al Wasl Plaza le Sénégal amal journée nationale am. Njiitu réew mi teew ci ànd ak délégation gouvernementale bu am solo. Ginnaaw bi mu njukkalee njiitu Émirats arabes unis ci organisation bu mucc ayib bile, président Macky Sall jublu nag ci présenter pavillon Sénégal.
Le pavillon du Sénégal qui se trouve au cœur du site de l'expo.
Pavillon bi ñu jagleel Sénégal nekk ci xolu fi ñuy amalee exposition bi, day may àdduna bi ñu gis li ñuy def li gën a mucc ayib mu aju ci wàllu progrès ci Sénégal. Mën nañ ci ràññee lu ci mel ne TER bi, wala sax Smart City, wala itam port du futur bi nga xamante ne ca Ndaayaan lañ koy def. Loolee yëpp nag di ñetti infrastructure yu mucc ayib yoo xamante ne dafa dëppoo ak thème bi.
Moderne de connexion qui renvoie au thème de l'expo.
Bi li nga xam ne mooy discours yi jeexee, Sénégal fësal nag boppam ci wàllum caada ak cosaan. Bi ñu noppee ci cérémonie d'ouverture nationale day bile nag, njiitu réew mi jublu ci fi nga xamante ne fa la pavillon Sénégal nekk, daal di koy inauguré. Délégation bi jóge Sénégal ñëw ci bile ndaje bëgg loolu ci teewaay sunu réew ci expo bu Dubaï bi la ko waral.
Sénégal nag dafa am marchandise bu rare bu ñuy wax jàmm ak salaam, te Sénégal déjà fésal na ko tey ci cérémonie d'ouverture bi, ci discours président de la République.
Mën nañu ñëw mottali ñu liggéey suñu dëkk.
Bokk na ci li doon jëmmal bés bile Country Business Forum, di ab waxtaan ci diggante autorité sénégalaise yi, secteur privé bu Émirats arabes unis ak secteur privé bu Sénégal, lépp ci teewaayu njiitu réew mi. Ci bile lël nag, signature convention bu am solo am na ci diggante Sénégal ak Dubai Ports World bi nga xam ne moo war a tabax pooru Ndayane bi.
Ñu wax itam ci leneen lu jëm ci wàllum caada, littérature, Les Bonnes Feuilles, rédaction bu télévision Futurs Médias di ko amal tey nag. Taxaw seetlu bi ñu def, La calèche d'une demoiselle mooy tiituru téere bi soxna Tabara Ñang bind. Mu dellusiwaat moom soxna si rek ci lu am solo ci ay dundam, waaye itam jigéen ñi ak seen nekkin ci société bi, rawatina léeg-léeg bërëbu liggéeyukaay ak gàllankoor yañ fa mën a am. Ibou Diouf lañ ci àndal ak Mohamed Dieng.
Bu fase yéene waxtaan ak ñun, def ñuy wax ñëw leen ci bile wotiir. Li ni mel may na ko mu wax ci li nga xamante ne xalaat na ko ci nekkinu askan wi, rawatina li nga xamante ne loole la dund, mu jagleel ko ñi nga xam ne ñooy safoo li di liir.
Su ma nee watiir mooy dafay mel ne comme si benn tukki la, parce que soo xoolee ba xool, Debba mooy personnage principal bi. Day wax nit ñi que nañu ñëw si calèche bi, toog si wetam pour mu yóbbu leen si vie wam.
Ci bile téere, Tabara Niang ñëwaat na ci li nga xamante ne noonu la soxna yi di nekk ci entreprise yi, yenn saay ñu faral di jànkonteel ay jafe-jafe.
Jigéen yu nekk ci entreprise yi di fa dund lu metti, bëgg am yenn poste de responsabilité yi, am ñu leen di yàqal.
Ci téere bi mu duppee La calèche d'une demoiselle, bindkat bi ñëwaat na rek ci lenn loo xamante ne jot na ko dund.
Boobu dama ko jël ci fait divers bu amoon il y a quelques mois de cela. Donc benn jigéen bu waroon Accoucher Philippe Maguilen, waroon accoucher Philippe Maguilen, mais accepté wuñ ko parce que apparemment dafa feesoon. Finalement, puisque accouchement bi ñoroon na ba pare, ci mbedd bi la mujjee accoucher.
Tabara Niang nekk sopp wàllu bind la wala lecture, loolu bokk na ci li koy may mu béggal boppam.
Loolu ba ma gën a nekk xale la, parce que déjà dama takk su may wax moom ñu bëri dañ ma doon reetaan, surtout ba ma gën a nekk xale. Donc benn instant ba ma sonnee ci wax ji, ma daawtuma woon sax wax général, ma woon toog sama coin di bind.
Lu toll ci 270 page, loolee la Tabara Niang jagleel ñi nga xamante ni ñooy safoo wàllu lecture. Loolee ñu duppee Calèche d'une demoiselle, mu ci sargal soxna yi, di ñaawlu tamit lenn ci loo xamante ne ñu ngi koy dund ci entreprise yi.
Soxna Tabara Niang, njegamaar bi ci wotiir bi, jaajëf bu Diouf, sant nañ leen, gërëm leen. Xibaar yi na dellu siwaat fii ak ay simili yu néew. Chérif Diop lañ ci àndal ci français. Jaajëfal leen ci seen safo ak seen kóolute, desandi leen ak programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.